Di nuyu jaamu Yàlla yëpp, di sant Yàlla si bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, di bisu Korite, di wax ne ñoo ngi baalu ak jaamu Yàlla yëpp te di baal ñëpp ak di wax ne ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal, Yàlla may ñu aussi ñu teewee ko ay déwén yu bëri. Lépp luñ si jaamu rek, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Waaw, sant Yàlla parce que koor, Yàlla suñu Borom nee na moom moo koy fayal boppam, te muy weeru yërmande, weeru njëggal, di weeru sant Yàlla. Kon dañuy sant Yàlla biñ ko wooree si jàmm ba wooree ko si jàmm. Tey di bisu Korite, ñu ànd koog jullitu Yàlla yëpp, muy fierté bu rëy, ñuy ndokkeel umma l'islam bi yëpp, di wax ne daal kontaan nañ, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may ñu teewee ko ay déwén yu bëri si barke. Mooy Maolana Cheikh Aboubacar Thiatou Cheikh Ibrahim. Kooku sama papa la. Kooku dama ko gis, bëgg ko te Yàlla rek tax. Ma dem ba bàyyile ko sama bopp, mu nangul ma lool. Fu ñu ànd si jataay, mu ne leen Ousmane sama doom la. Bokk naa si njëkk def jataay fii Kër Massar, Daaru Misal, indi ko fi. Sa gàmmu këram laay dal. Muy nit ku baax, muy nit ku baax, di doomu Cheikh Ibrahima, mais ku oyof, di saafante ak jaamu Yàlla yi, oyof. Foo ko woo mu wuyu la. Téléphone sax boo ko woowee jotoog, su paree moo lay woo. Loo xewle boo ko yëgalee mu teew. Te loolu rek la ñuy doyee sëriñ tamit. Waaw, dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla gudd fan lool, Yàlla kàttanal ko si barke baayam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Waaw, Seydina Ousmane benn jaamu Yàlla la bu dëkk Kër Massar, juddoo Pikine, mais yeroo Kër Massar, màggee fi, da yàgg yëngatu si politique, di def activité politique. Léegi nag Yàlla def ñu nekk APR, ànd ak son excellence président Macky Sall, di ànd ak honorable député maire Moustapha Mbengue, ñu ànd gérer commune bi, ñuy agent si mairie bi, bokk si cabinet am aussi.
Seydina Ousmane, nga nekk benn élément boo xam ne élément APR la, nekk bokk ci njabootu Macky Sall. Ak situation bi nga xam ne gis ngeen ko ci réew mi boobu demee, yan kàddu moo war a doon, rawatina nag Kër Massar, xam ne moom seen dëkk bi coow li bëri na lool?
Waaw, noonu la. Àdduna bi moom dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla def fi jàmm, mais dëkk bi moom yëngu na, coow li bëri na, mais tamit mbir yi moo mel noonu rek. Te ku jiite rek foog ñu wax la. Léeg-léeg suñu président Macky Sall daf koy wax, nee na boo jiitoo bul bañ ñu ne la sa nii wala sa lii, mais da ngay sëgg rek di liggéey, di avancer. Monsieur le maire Moustapha Mbengue daf koy faral di wax, day naan booy dox, kuy wax ak yow ngay geesu di ko di taxaw di ko tontu, dooy gaaw a egg, del tontu di dem. Ñu si tànk yooyu rek lañ taxawee ñun tamit. Waaw, loolu moom mënuñu koo bañ parce que loolu ak politique ñoo ànd, mais nag wóolu nañ suñu bopp te incha Allah élection yi bu doon suba suba, ñun pare nañ, te ñun xam nañ liñ def Kër Massar aussi, parce que bi ñu ñëwee, fi ñu fekk Kër Massar ak fi ñu yóbbu Kër Massar, changement am na. Politique moom yàgg naa ci yëngatu depuis temps PDS, ñu géré woon commune bi, mais li ma gën a am ambition si politique, président Macky Sall da cee bokk. Dama ko yàgg suivre temps PDS, Moustapha Mbengue di suñu leader, di suñu coordinateur, di maire dëkk bi, ñu yàgg ànd, mu ñuy formé, di ñu naan jeune nii lay taxawee. 2008 nag laa gën a engagé aussi politique, mooy bi ñuy jugee di jàppale président Macky Sall, ñuy ànd ak moom ba Yàlla jox ko réew mi, mu dem ba jox ñu, ñu gérer tey Kër Massar. Bëgg-bëgg la daal, am si ambition, bëgg di taxaw si soxlaay jaamu Yàlla yi, parce que politique da lay may connaissance yoo xam ne loo bëgg lijjantil jaamu Yàlla yi rek, loolu day yomb. Loolu rek moo ñu si dugal. Wax dëgg Yàlla, ñu am si fierté aussi bu baax. Waaw, maire moom opté guma ko léegi, mais nag dinaa ànd ak sama waa ji, ñuy xeex di ko jox commune bi. Mais nag sama rêve si politique ak sama bëgg-bëgg si politique, nekk député laa bëgg. Député moom bëgg naa ko trop. Waaw, yenu baatu askan bi, di représenter askan bi Assemblée nationale.
Mooy mu gën a góorgóorlu rek.
Vraiment jàmbaar la, moo ngi def ay actes yu baax, mais na yokk taxawaayam, gën a taxaw askan bi, gën a bàyyi xel population bi, xam ne commune bi mu rëy gérer, commune bu rëy la, dafa yor taay département, nekk commune. Mais alhamdulilah, guddi ñu toll, président dinañu defal Kër Massar département. Loolu lépp di sant Yàlla aussi si njàmbaarteem moo ko waral aussi, parce que yàgg na ko plaider, président toog na mu plaider ko. Waaw, loolu tamit sant Yàlla la. Waaw, bëri na coow moom, parce que lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Mbiru département moom bëri na coow, parce que tamit Kër Massar, wax dëgg Yàlla, dafa mérito mu nekk département, te président xam na lool. Léegi nag bi loolu jibee, foog coow li bëri. Loolu moom ak politique moo ànd, te ñu ne duñ ko bañ, mais daal ñun xam nañ suñu taxawaay. Waaw, maa ngi def social moom si gox bi ma dëkk ak si Kër Massar, mais rawatina gox bi ma dëkk, parce que ñoo ngi taxaw si soxlaay jaamu Yàlla yi. Soxla bu nit ñëw diis ñu ko, luñ si mën dinañ ko def.
Looy lijjanti dinañ si ànd ak yow, ñu lijjanti la ko, soit ñu dem lijjanti indi jox la, te loolu lépp ay social la, te tànkam lu wuñu dara. Lu xew ñoo ngi si assisté, di si ànd ak borom, di si ànd ak dëkk gars yi aussi. Waaw, son excellence ñoo ngi koy gërëm di ko sant si taxawaayam, di wax ne Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, mais mu gën a rek moom it, comme li ma wax si sama honorable député maire Moustapha Mbengue, na gën a taxaw Sénégal, parce que Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñoo ko moom, te moom la ñu wóolu, ñu yaakaar ko, doy la ko, dénk ko réew mi, te moo ngi si na gën a góorgóorlu daal, incha Allah. Xanaa di gërëm Saloum Actu, wax dëgg Yàlla, si seen i taxawaay, seen i activité, seen i effort, te it kuy représenté askan bi ngeen di kontaan tey seet si bi ngeen ma seet si, muy seet si bu rëy si man si bisu Korité. Di ñaan Yàlla fépp fu ngeen bëgg egg rek, Yàlla na fa Yàlla eggal. Di nuyu ki jiitu si kaw ba si ki si gën a suufe, fa laa doon njëkkee sax, di leen remercier bu baax si seen taxawaay. Waaw, sama kàddu bu mujj daal da doon day ñaanal aduna bi yëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di woo jeunesse su Sénégal nañu gën a taxaw, gën a yeewu, bu ñu nangoo kenn di ñu duggal si yenn yi, bu ñu kenn di manipuler. Lépp lu ñuy def rek nañ si jiital xalaat. Waaw, di wax ne na ñëpp ñëw, ñu doon mbooloo, doon kenn, jàppoo te Yàlla rek tax. Wasalaam. Ok, merci.